Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murit, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Defatina li nga xam ne moo di maninam moom Serigne Mountakha Mbacké. Seno ñi nga xam ne nag ñoo di Walfadjri ñoo publier lu ni mel, di wax que ne Serigne Mountakha Mbacké daal dinay joxe 5 millions yoo xam ne daal da ko participer si ñi nga xam ne ñoo di Walfadjri, nga xam ne un mois dañ ko nar a toog du ñu liggéey. Moom Serigne Mountakha Mbacké mu daal di koy participer ginnaaw ba nga xamee ne nag démb la ñu daal di tëral lu ni mel ba Sénégalais yu bëree bëri sax doon si jot a joxe xaalis bu takkoo takku. Nag waa Walfadjri jotoon nañ ko am si Wave bi lu toll ni sax 40 millions yoo xam ne daal kii di Cheikh Niass daal dina koy dëggal. Lu ni mel nag dafa taxoon sax ba daal di ñi nga xam ne ñoo di Wave daal di gàntal lu ni mel, daal di arrêté Wave boobu. Nag ñoom tamit wax nañ li tax ñu arrêté ko mooy que ne nag état moo leen ko wax ñu daal di def jëf jooju. Waaye nag tey jii daal information bi ñu jot daal mooy kii di Serigne Mountakha Mbacké daal dina yëkkati 5 millions yoo xam ne daal jox na ko ñi nga xam ne ñoo di waa Walfadjri. Mu nekk nag lu ama ama amam solo.